Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, ashaabal maali, saadatul ulama, ayyuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan seen njaboot, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala yal na dollee faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla na am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na am Yàlla. Yal na Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na Yàlla gën a téel boppam bi jaaxil wujudi wa alami shuhud. Yal na Yàlla teg loxoom ci askan wi, Yàlla bu Yàlla teggi bëtam ci askan wi. Yàlla na nu Yàlla aaral boppam, yiir ñu, sàmm ñu, sàmm njabootu kaw ak njabootu suuf, ñu ne ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew. Yàlla bu seytaane jot ci ñun, Yàlla bu nu Yàlla bàyyi, Yàlla bu nu Yàlla wan ginnaaw, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Ñu ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, réew mii di Sénégal, yal na Yàlla dolli fi barke, dolli fi xéewal, indi fi naataange gu sax dàkk. Lu waay béy yal na ñor te sax te ñor te ñu jëriñoo ko. Lu waay jëmbat yal na jebbi. Tabaarakalla, yal na Yàlla def barke ci géej gi, jën yi dox, mool yi nekk ci jàmm. Yàlla def ko ci càmm gi, béy ko ci napp gi, def ko ci mbéy mi, def ko ci commerce bi, def ko ci njàngale mi, def ko ci transport bi, tous les secteurs. Fu nit nekk rek di fa daan dooleem wala mu fay wut dara, Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla nga ko fekk ca loola, barkeel ko ba mu am ca lu ko doy sëkk. Ñi ci nekk ci mbéyum soble bi, mbéyum dër yi, mbéyum noor yi, tabaarakalla, Yàlla na Yàlla barkeel suuf si ba ñu am ca lu doy sëkk seeni soxla, ba dootuñu soxla ki ne ci taax yi wala ñu soxla leneen. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Bu loolu weesoo tam, ñu dollee ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, feebar bii ñu tuddee coronavirus, ñu ngi ñaan suñu Borom Yàlla, Yàlla nga ko jeexal tàkk ci àdduna bi. Ñu ngi lay ñaan Yàlla, yow mi nga xamante ne yow rek yaa man, yow rek yaa sañ, yow rek yaa xam, yaa yilif lépp te kenn yilifu la, yaa bind lépp, yaa créé lépp te kenn créé wu la. Te itam mbooleem créature yi, li nga créé lépp, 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 da nga leen créé ngir jàmm doomu aadama. Kon dara warul ñëw di menacer dunduk doomu aadama, dara warul ñëw itam di yàq dunduk doomu aadama. Créature yëpp yow yaa ko tàggat mu nekk ci suñu côté, war a dox nag ci lu nu neex. Ñu it ñu waroon dox ci li la neex. Xëy na liñ naan chauffeur moom bu jaaree sens interdit, lu mu gis rek mooma. Ay ginnaaw teral nga nu bépp nit, képp ku doom aadama, Yàlla yow teral nga ko, wala xadd karramnaa bani aadama. Wax jooju muy wax ju wér, ndax jur gi ñëpp dagan na ci ñun, ñii ñu rend leen di lekk, ñii ñu leen di teg suñuy bagage di sëf, ñii ñu leen di mottali koo taar, ñëpp ci suñu wet la ñu nekk, sañu ñoo def dara. Ñii soxor te nga xamante ne mënuñu dëkk ak doomu aadama, nga fexe ba nu soriñu, duñ ñu gis, mbaa boog ku ci am loo naqar yaa leen fekk fa ñu nekk, ngir rek suñu dund ñun mu neex. Xalaqtul asiyaa, xalaqtu ko li ajli, yaa bind Seydina Muhammad sallam ngir sa bopp, nga rafaatale ko ko ngir li mu la jaamu mbindeef yépp. Kon ñun kenn warul ñàkk di la toroxlul, kenn warul ñàkk di la ñaan, kenn warul ñàkk di jaar ci say ndigal te bàyyi say tere. Ñun ñëpp ci loolu la ñu war a def bu ñu bëggee dund dund gu neex, ndax yaa ko wax: wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Kon nag loolee ñu def, bu dee njuumte la ba tax tey nattu bi am, Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla nga fi teggi nattu bi ba mu jeex takk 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 ci àdduna bi. Ñëpp jàq nañu, ñëpp tiit nañu, amul kenn ku jàq ku jàqul. Nelaw ba yandoor sax ñu bari defatuñ ko léegi, ndax da ngay tëdd ba guddi sax la nga doon tàmm gént wala di nelaw sax yeewu ci jàmm, xalaat damay xëy suba place sàngam, xalaat damay dem place sàngam, yëpp léegi dañ na ci xel yi. Ndax foo war a dem rek, fu nekk yaa ngi xalaat ni mën nga dem dase fa ak corona, mbaa nga ànd ak corona, mbaa nga indaale corona. Te corona nekk ku ñëpp di daw, nekk ku kenn soxlawul, ñëpp ragal ko. Yàlla, yow yaa def ca moom na mu mel, yaa def ci moom dangar mu mel noonu mu mel. Kon ñu ngi lay ñaan nga rocc dangaram ba mu set wicc, rocc def ko muy lu lewet, lu sedd guy, te ñu delluwaat te nu nekkoon. Ginnaaw loolu tam, Yàlla nga tegaat ñu ci yoonu njub, tënk ñu ci yoonu njub, Teg yoonu siraat mustaqim, nga raxas sunu xol yi ba mu set wicc ci naafiq, ci bëgg àdduna, rëy ay mébét, topp àdduna rek di daw ak di ko dajale. Yàlla, yàlla nga ci raxas sunu xol yi ba mu jeex tàkk. Yàlla nga raxas sunu xol ci siis ak iñaan ak xir ak rëy ak rambaaj, dàq sunu xol yi lépp yoo xamante ne muy virus yu bon yi nga xam ne mën na tax doom aadama dootul mën a jublu boromam. Ndax yii ku ànd ak moom ku nekk sa gémmiñ day xasaw, sa yaram day xasaw ba mënoo doo jublu mukk yàlla, wala boog malaaka yërmande dootuñu la jublu. Ndax gémmiñ gi wax gudul wax lu dul dëgg, ni muy xasawee, ni sa ni ngay, maanaam boo duggee ci toilette, booy soog a dugg ci toilette, li sa bakkan di faraatu ci xeet xet goo bëggul par rapport boo fa yàggee, loolu dootu la déranger. Waaye gémmiñ gu dul wax dëgg it noonu la mel ci sunu borom. Ba tànk yaa ngi de continuer di wax lu dul dëgg, na la wóor ni soo ko yëgee ak boo ko yëgul, nit ñu baax ñeeg malaaka yërmande yeeg ñëpp lay móolu, kenn du la bëgg a jublu. Yàlla nag, yàlla nga nu musal na ci xeeti feebar yooyu, xeetu feebar yu dul wax dëgg, xeeti feebar yi jëw, yàqi der yooyu nga xamante ni da nga koo ŋàññi fu nekk, yónni ci ndaw, def ca moom la nga def ca moom, mu ñëw wax ak ñun 63 ans, jox ko téere boo xam ne dafa symboliser mbooleem doctrine yi fi ñëwoon yëpp, muy Alquran Karim. Ba ku ca nekk ku nekk nga bañ ko, mere ko, jéppi ko. Yàlla, yàlla nga raxas sunu xol yi, def ñu dëgg dëgg ci yu set wicc, yu leer nañ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf. Su loolu weesoo, ñu ñaanal sunu way dawe ya. Sunu way dawe ya mooy sunu néew ya nga xam te ñoo jiitu ji. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, yal na yàlla yërëm leen, yal na yàlla jëflante ñoom ci yërmande, yal na yàlla jëflante ñoom ci njëggal, te jëflanteeg ñoom ci ni mu toll moom sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla boo jëflanteeg ñoom ci sag maandu, yàlla boo jëflanteeg ñoom ci doole wala ci kattan, yàlla nga jëflanteeg ñoom rek ci ñeewante ak yërmande ak njëggal, dëkkal leen ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla, ñu ngi lay ñaan sunu way dawee, sunu wayjur ya, képp ku fi bàyyi bàkkaar boo fàttee tuub wala boo tuubul woon, yàlla, yàlla na ko jéggal. Képp ku fi def, ku fi bàyyi àq ju waroon fay, nga séq kook nit wala nga séq kook njaboot gu mën a doon, yàlla ñu ngi lay ñaan nga wuutu ko ca àq jooju, fayal ko ko ba mu libre, gore, gore moom boppam. Ndax kat dugg bàmmeel bàyyi fi ay àq, ak loo jaamu woon yàlla lu mu rëy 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 rëy, borom àqee toog di la xaar, sa liberté des na, liberté provisoire rek nga am. Yàlla na yàlla musal ci liberté provisoire bàmmeel. Dugg bàmmeel yore bàyyi fi àq ju bari, lëjal fi lu bari, bàyyi fi alal ju bari joo xamante ni yow lañ ko doon adressé te dara lewu ca, dara tegu ci yoon. Ñu suul la ci bàmmeel, nga toog di xaar, di xaar seen borom, seen borom di waaj a ñëw. Loolu gën a daru ko, dara gënu koo dala di xel. Kon yàlla na yàlla dimbali ci yooyu xeeti feebar yépp. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi ziar ñëpp, ñoo ngi baal ñëpp àq te di leen baalu bu wér a wér a wér a wér. Seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci sant. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi, comme ni ngeen ko bëgg a miin ci ñun rek. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot. Di ñaanal yàlla nu may kooru jàmm, te yàlla nangul nu lépp luñ ci jaamu, waaye yàlla jéggal nu lépp luñ ci juum ak luñ ci juumul te jàpp ne baax na, yàlla nu ko yàlla boole nangul. Mbokk yi, tey de dañu bëggoon ñëw waxtaanaat ak yéen rek ci jéem a taxaw geestu sunu tolluwaay ci jamono ak sunu tolluwaay ci sunu diggante ak sunu borom ak sunu tolluwaay tam ci waajtaay. Ginnaaw boo xamee ne xam nañ ne àdduna bii moom du kër, xam nañ tam kenn saxu fi. Mu jaroon nag di dolente xel ak di dolente xalaat ci kenn ku ci nekk jéem a waaj te xam ni yàgg gaaw am na lu nuy xaar. Ndax jamono daa toll foo xamante ni li wolof di wax, ku xamoon li lay yoot di nga bàyyi li ngay yoot. Ñun ñëpp li nuy yoot li ci ëpp mooy jéem a dajaleel àdduna, wut koom-koom, xel yu bari yi ngay seen yëpp, li ci ëpp yëpp jéem a jekko àdduna ak jéem a mbokkoo ak moom, dajale fi ay kër, dajale fi ay oto, dajale fi ay koom-koom yoo jàpp ni lii ku ko am ku nekk raw nga. Waaye àdduna am njuuy la, àndul ak kenn.
Mbokkowul ak kenn, xaritoowul ak kenn, lépp lu mu la jox lu nekk ci sa xarit, ci xaritam la ko nangoo. Bari nañu yaakaaru ne àdduna seen xarit la, àdduna seen mbokk la, àdduna seen lépp la. Li muy jëkk a def bu lay commencé bàyyi mu di fexe fexe ba commencé lay mbas. Lu mu la abaloon lekk lu nekk rek commencé nangu. Léeg-léeg nga taxaw ci seetu bi xool sa bopp, say bët rafet lool, weex tàll, ñuul kukk, sa karaw ñuul kukk. Bu la commencé wor rek, loolu lay commencé jëkk a nangu. Sa gis-gis commencé wàññi ko. Nga commencé xam ne kon kii lam ma joxoon lépp mayuma ko woon, daf ma ko abaloon. Mu ne du ma yem ak yow foofu. Ndigg nga amoon di jóg saa wala neex ni bërët jóg taxaw tàlli. Mu ne mayetuma la loolu. Bala ngay jóg jëfandiku bër bëri. Ana kàttan ja, ana dëngit dëngit di nga doon def, ana lépp. Ya àdduna commencé na koo nangu. Yaag moom, yaag moom, yaag moom ba mu ne nag dem ci toilette yi sax mayetuma la ko. Boo ciy dem dañ lay yóbbu, dañ lay jàpp, dañ lay taxaw diggante toilette yi ak lal bi, dañ lay meeb teg la ci. Yaag moom, yaag moom, yaag moom ba nga mujj diis gan, nit ñëpp sonn ci yow. Yaag moom ba mu wóor la ne kon xam nga ni àdduna mii daf la doon nax. Yamu la joxoon yëpp nangu na ko. Yamu la doon rafetal yëpp nangu na ko. Ana leex yu nooy ya, ana bët yu weex ya, ana karaw gu ñuul ga, ana jupe yaag pantalon yaag, ana cravate yaag costume ya, ana sac bu ñuul ba, ana oto ba, ana fa nga daan tere nag dur ne, ana fa nga daan baatare xaalis, ana yëpp. Mun la sa tànk bu mu fa jamati. Mayetuma la nga dem fa, toogal fii ni xepp ci kër gi, dematul la fenn. Te lii mu wax nag, ku ko jeexaat gis ko, ku ko jeexaat rek gis ko. Boo xoolee sa maam wala nga xool sa papa ji retraité, mu wóorante mi ngi ni ci kër gi, xëyatul fenn, dematul fenn. Li tax mu toog àdduna rek. Te boo yàggee fii sa papa toog fi nga jëm. Moo tax bureau boo dem wala kër goo dem, nga xoolal ca ka la jiitu ca bureau ba, wala nga xool ka la jiitu ci société ba, xoolal fa mujj rek. Boo fa yàggee rek, incha Allah fa ngay mujj. Kon dara jarul rey sa bopp, wala dara jarul yàq nit, mbaa nit ne yow nga di ko teg yenn kaddu yi, mbaa nga di ko teg yenn nattu yi, wala yenn dund yu metti yi, mu nit ki di ko dund te mu bàyyi ko ci yow, loolu ëpp nay def. Jëma juñ léegi nii, ku xamoon la lay yoot, di nga bàyyi li ngay yoot. Ma wax la ni la ñun, nee naa la àdduna mii ñu jéem a dajaleel. Waaye ku nekk ci ñun, ñett a ngi ci sa ginnaaw yoo xamante ni lu mu yàgg-yàgg dina la jot. Xaw ma nag yow li nga jot li ngay yootam déet. Waaye ñun ñëpp kenn ku ci nekk malakal mawtee ngi sa ginnaaw. Ab montaram rek la yor nag, di xool rek ak di chronomètre. Isa jaa ajaluha la yastaqdimu saatan wala yastaxiru. Jamono bu sa dig jotee du manqué zéro seconde, du ëpp itam dara, du la yàkkamti ba rey la te sa dee jotul, du la fi bëgg a bëgg ba bàyyi la fi fekk sa dee passé, dara du ci manqué, du ëpp du yées. Kon moom yow rek lay topp. Jamono bu yërndoo xool ni dese nga fi 24 heures, du la yàkkamti. Bu yërndee xool xam ne def nga fi 72 heures, du la yàkkamti. Mën na yër tam xool def nga fi un mois, wala mu yër ne def nga fi 2 ans, wala def nga fi 5 ans, lu mu ci mën a doon du la yàkkamti. Waaye nag na la wóor ne bu la yëgee yër xool ne yow li la fi dese matul 10 minutes, nga commencé am problème. Bàyyil ma eggale sama séet bi, damay def sama thèse, damay tudd sama jabar, damay tukki ci ñibbisee guma, damay dajale, damay tabax, damay eggal lii lépp, malakal ma du ko xool mukk ci àdduna. Roseet ba roogi rek nga ni bàcc. Kon ñun war nañoo xam ni comme ñun fii point de départ la, war nañ ko waajal. Ginnaaw malakal mawti nag moom ku sa dig jot moom du la xaar. Du la xaar nga àggale say bor, du la xaar nga astaxfirullah sax bu la fekkoon ngay wax te astaxfirullah bi jot na sëkk pour nga jóg fii. Ah bi ngay wax sax du àgg ci astaxfirullah, foofu lañ lay bloqué. Kon kooku lu mu yàgg-yàgg dana la ganale. Gan la goo xam ne nag bu ñëwee bëggul miswi, bëggul i ganaar, soxlawul ay jën, soxlawul benn xeetu bernde boo ko mën a berndeel ba tax mën naa la bàyyi ba suba. Loo ko mën a berndeel loolu sa ruu gi soxlawu ko. Bëggulum njar, bëggul ataay, soxlawul café, soxlawul dara. Nanu ko xool te waajal ko, xam ne mi ngi ñëw. Sa xam mbooloo moo teew, muy mbooloom takk wala muy cérémonie bu mën a doon, ku nekk da la wër ni malakal mooy ñëw na ba yër xool ni diw su ma fiy dellusiwaatee yaa may tax a ñëwaat. Ñi fi nekk ñëpp gis naa yaa ci gën a jege. 24 heures moo la fi dese.
Nga yëg wala nga ñàkk ko yëg moom, jàpp na ne loolu moom dana am. Ci temps boobu yaa ngay tëgg ka fecc, yaa nga ne ci mbalax yi, yaa ngi ne ci caaxaan, ba malaka ba dee ñëw ni la xoret bett la, foo jëm? Foo jëm? Kon nañ ko waajal. Te ñun ñii di ay jullit kat xam nañ ni yowmal xiyaam am na, xam nañu bàmmeel am na, xam nañu siraat am na, xam nañu dugg ci bàmmeel ñu lay laaj ay question. Ñun ñëpp xam nañ ko. Amul kenn ku ñeme ni xawma loolu wala waxuñu ma loolu, mbaa bokk daf laa neexul wala bëgguloo ko xam. Waaye ku ne xam na ni bàmmeel bu ñu suulee nit ba maasale ba dem, ki jëkk dox juróom-ñaari jéego, ñaari malaaka yi nga xamante ni mooy Munkir ak Nakir, daañu ñëw ni la pëkk pëkk nga jóg, ñu laaj la ñeenti laaj. Ay na maa rabbuka, kan mooy doon sa borom? Nga tontu ni allahu rabbi. Ñu note. Ñu ne man nabiyuka, kan moo doon sa yonent? Nga ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyyi wa rasuli. Maa diinu ko, ci ban diine nga bokkoon? Nga ne al islaamu diini, ci diin lislaam laa nekkoon. Maa dalilu ko, ci lan nga doon attewoo, ci lan nga doon tënkuwoo? Nga ne alquranul karim. Ah, ñu commencé nag di yaatal sa bàmmeel nag, commencé nag di la bégal nag, commencé nag xam ne kii nag fi yàlla joxoñoon yaa nga fa. Waaw, yooyu laaj duñu ko jéem a jàng te xam ne yàgg gaaw lañ fi dem, parce que ku deewagul tamit gis nga ni am na ku dee. Même boo deewagul xam nga ni ku suul sa papa, ku suul yaayam, suul maamam, suul say àndandoo yu bari, war ngaa xam ne la leen yóbbu ba ñu suul leen du la fi bàyyi. Kon mbokk yi, ne leen waaj te moytandiku àdduna ak ni mu mel. Àdduna ma ne su ko tabax. Na leen jéggalante ci suñu biir, na leen waaj te baalante. Jamono toll na foo xamante nii kat nit ñi feebar nañ ba pare. Xanaa xëy na coronavirus la gars yi di coow, corona, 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 mais am na yu gën a dangereux corona. Nit ñaa ngi koy sooxale, dañ koy maîtriser rek ndànk-ndànk, di ko sooxale ndànk rek. Waaye léegi nga dégg ñu la diw génn, nga ne ya diw, ah bon, dafa feebaroon rek. Àdduna bi noonu rek la, laa yaati illa baxtatan, dee dul ñëw dul ci mbetteel rek lay ñëw. Te kon nañ bàyyi xel suñu bopp. Xale yi surtout yéen, bu leen defee ni mag ñi rek kay dem de, bu leen defee ni mag ñi rek kay dem de. Bis bu ne nga déggee ko foo xamante ne doo ko foog, bis bu ne nga déggee ko ci koo xamante ne doo ko foog. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Maa ngi doon wax léegi, koo xamoon li nga yoot di nga bàyyi lay yoot. Neel benn malakal mawti mi lay yoot, lu yàgg yàgg dana la jàpp. Ak fu mu la mën a fekk nag, bu la fekkoon nga takk say bagage ba ni da ngay tukki, ba ñu gungee la ba ci buntu avion ba, te mu wóor la ne yow waruloo dugg ci avion bi, foofa nga naan këndëng daanu. Bu leen ci biir avion bi la, te yàlla dogaloon ne ci avion ngay gaañoo, foofu nga naan këndëng gaañoo. Ak suuf su yàlla bind ne foofu ngay faatoo, kenn mënul teeba doo faatoo foofu. Tey coronavirus bi am na ay nit ñoo xam te ni gën a étrange la ñu gaañoo. Ku xamoon kañ la ak nan la di nga fa dem. Ku xamoon ni foofu ngay mujj, sa ndox mi ngay mujj naan foofu la, wala fépp ceeb bi ngay mujj naan, mi ngay mujj lekk foofu la, kon balaa nga fa egg nga ñibbisi. Kon ñun xam nañ ni adduna bi yàllaa ko yor, adduna bi yàllaa ko yor, nañ ci bàyyi xel. Xam nañ ni am na ko moom planète am bii, waxul kenn dara nag, mi ngi ni pat rek. Alaaji bi sax daaw na ko wax, mu ne yàlla su mënul woon affaire, su mënul woon affaire, bu tawalee ñi jëmbat papaye ba pare, dana leen baas leen te ngeen muur, maa ngi tawal ñi jëmbat kaani. Waaye ndox mi suuxat kaani mu ñor weex, ndox moom mooy suuxat papaye ak banaana mu ñor neex. Kon kooku mooy yàlla. Min bayna farsin wa damin labanan xaalisan saayiqan li shaaribina. Yàlla nee na maa di diggante deret ak cébrit, ma génne fa soow mu neex. Xoolal ween wi ngay nàmp, muy sa weenu yaay, nga koy nàmp, soow mu neex di ci génn, ngay kolal sa baaram. Cébrit ak deret moo ko muur. Foofu lay génne. Sébrit mooy dese yi ak deret, soow di fa jaar bu muy neex, boo xam ne day weex tàll, dara du ko rax. Allahu akbar. Yàlla rek kay yàlla, yàlla rek kay yàlla. Yàlla neen di nga gis nawet di jub si, nit ku jënd jiwu Xool lépp, tànn kemb gi, defar ba mu baax, aj di xaar nawet bi ñëw, fekk nawet baa ngi fekk ci biir suuf. Jiwoo doo ko suul, bala ñuy suul jiwu yow nga ñu suul la. Di nga gis ku jënd xarum tabaski, yeew di ray rek, di boros ak di fuddat geen ba, te fekk balaa tabaski nga dee, yaa njëkk a dee xar mi. Mënoon na la ni ren bul jënd xar, jaru ngay jënd xar ndax ren da ngay kii, waaye du la ko wax, daan cell rek. Di nawet bi mënoon na ren jarul ngay coow ci gerte geeg jiw weeg nangam ndax yow ren da ngay kii, waaye du la ko wax, da lay bàyyi rek. Loolu nag li tax nit war a jëfandikoo xelam toujours di bàyyi xel àdduna, loolu ci la bokk. Bàyyi xel àdduna ak ni mu mel. Àdduna du àndandoo, àdduna du mbokk, nanu ko bàyyi xel, nanu ko sóoraale. Benn nu dellusiwaat, ma ne la ku xamoon li lay yoot, wax naa la malakal mawti, te ñi malakal mawti sa ruuge la soxla, dana ko jël. Neel benn. Ñaareel bi, ñi am cër ci sa alal ñoo ngi xaar nga génn àdduna ñu miraas la, yàgg gaaw dañ lay miraas. Kon alal ji jarul rey sa bopp, ŋaf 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 ŋaf, doo ci lekk, doo ci naan, wutoo ci benn ngërëmu Yàlla, amoo ci tuyaaba, dimbali woo ci ma sàmm, dimbali woo ci ma demba, ba dee bàyyi ko fi. Lu la alal ji jariñati? Lu la alal di jariñ? Alal ji ñu jël denc ko ci banque yi di nër nër rek moom, nër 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 guddeeg bëccëg, duñ ko génnee jox ko jaami Yàlla yi, ëllëg Yàlla denc la ko sa compte. Looloo jaadoo. Nanu ko denc ci bàmmeel yi. Démb dafa am wax bu ma wax, ngeen bàyyi ci xel. Dama ne dama bëgg ubbi compte. Compte boobu nag, ku ko xalaat ku nekk di nga xalaat banque. Banque bi ñu koy ubbee mooy banque Yàlla. Directeur banque mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Numéro compte bi nag mooy biiru jaam ñi, biiru jaam ñi, biiru miskin yi, biiru faqir yi, biiru néew ji doole yi, biiru gor yi nga xam te mënuñoo laaj te sonn lool, ñu gees doon teg ñoom. Attention, waxuñu rëy làmmiñ nekk ci mbooloo yi di coow ak di jàmbat, di victimiser sa bopp ak a jooy te nga am ñoo tane. Loolu tuuru njekk la. Képp koo xamante ni yaa ngi jooy te waruloo jooy, wala ngay yelwaan te waruloo yelwaan, tuur nga njekk, tas nga yaakaar. Ndax Yàlla mënu laa def ni mu la def, nga amas tuut, nga goor ca tuut sa di wut lu duun, di ànd ak nit ñi di jooy te waroon génnee joxe. Ku ko def ku nekk tuur nga njekk. Nanu sant Yàlla, danoo tanente. Am na ñu yelloo jooy, am na ñu yelloo ñaan, am na ñu ko mënul. Waaye yelloo woo ko, mënoo ko, ba pare wëlbati di jooy, te foo dégg ndimbal dem fa ruuru fa, fexe ba am loo ci lañ sa di def ci sa bopp. Yooyu nag ak gore di la, ak ku ëppal. Ku ne am nga koo tane. Nanu sant Yàlla ci lim ñu defal, nanu sant Yàlla ci lim ñu defal. Ñaara ngoog. Ñetteel ba, sax yi am cër ci sa yàpp wii, yow rek la ñuy xaar. Laa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuutu xadan. Amul kenn ku xam fooy génne àdduna ëllëg. Waaye sax yi am wërsëg ci sa yàpp wii, fa leen Yàlla ne bu doon ca Tambacounda la, foofa lañ lay suula ji. Bu dee sax yi Ziguinchor yi, foofu lañ lay suula ji. Bu dee yu Tuubaa la, bu dee yu Tiwaawan la, bu dee yu Dakar la, sax yooyu ala kulli haal foo mën a jaar, yow rek la ñuy xaar. Ñu ñëw jël seen wàll ci sa yàpp wi. Kon yàpp weeg der bi jarul sonn. Kër kër ji darul sonn. Li dul dee ci yow moo jara sonn, mooy ruux gi. Fexe ba ruux gi di sikkar. Ruux gi nekk ruux gu sell, di tudd Yàlla, di tudd boromam, dellu ca boromam. Bu ëllëgee Yàlla ne ko: yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika raadiyatan mardiya. Loolu lañ ci bàyyi xel. Kon àddunaa ngi nii, ñun lii mooy suñu point de départ, nañ ci bàyyi xel. Léegi nag ñëw nag ci danger yi, conséquences yi. Jamono toll na foo xamante ni mbokk yi, worante bi bari na, worante bi bari na. Daanaka léegi koo dénk mu wor la, koo dénk secret, koo dénk secret, boo nee cell tuuti rek, bala moom ñetti fan di nga dégg secret bi nit ñi di ko wax. Amatul kenn léegi koo mën a wóolu ba déy ko sa secret, wala koo mën a déy ba wax ko sa bopp te mu gàddeel la ko. Danga koy wax, mu wax ko xaritam, xaritam wax ko xaritam, xaritam wax ko xaritam, ba wax ji deesiwaat ci yow. Ci jamono boobu foofu lañ toll léegi. Kenn wóorootul kenn, ndax koo déy rek maar détaali, koo dénk mu wor la. Loolu Ay feebar yu bon la yoo xamante nii ci aaxiru samaan rek la mën a am. Na leen ci bàyyi xel te jéem a wóor, jub te bañ a dëng. Loolu mooy li am solo. Waaye koo dénk secret léegi, boo nee tuut di nga ko dégg. Dafa am ci nit ñi ñoo xamante ni vilipender secret mooy seen métier. Gëstu nit, topp ay nit, di leen enquête ngir génnee seen ñaawteef, ne ko fang ba ñëpp xam ko. Loolu métier mu bon la, mu jara delloo ginnaaw la. Te loo fi soupçonné nit ba mu jaral la nga di ko ca topp ak di ko ca enquête. Waxuma nag saay-saay yi nga xamante ni ñoom ay dóorkat lañu, di nax nit ñi, ñu ne ñooñu duñ leen wax. Déedéet, ñooñu dañ leen war a, ñooñu seen place sax du société bi, seen place du société bi. Waaye gor suñu yóbbu ci suturaam, xamaluñ ko dara, ñëpp yaakaar ne daa baax, ngay gëstu di gëstu ba feeñal ni ki ngeen daa baax baaxul. Loolu moom liggéey bu bon la. Ki Yàlla suur muur malaanum sutura, mun a yóbbu ci sutura soosu, bul ko weer, bul ko weer. Nit ku ñu fiy tagg, moom xam na la ñu koy tagge. Bu nekkee ci moom xam na ko, bu nekkul ci moom xam na ko. Te noonee mu ko xamee wala mu ñàkk koo xam, Yàlla mi ko bind xam na lu ko raw ci moom. Moo tax kuñ ciy tax tagg ci mbooloo di la joxar bi ngay xoggali ko, xamoo li xew, xamoo li xew. Sëñ Abdul Aziz Al Amin, dégg naa mu ni sëñ Babacar Sy daf ni ko: "Waa papa, yow lan moo tax rek bu nit ñi taxawee di la tagg, di la gërëm, di la ñaanal, di wax say jëf ak nga ne tekk rek, mel ne daal dara xewul?" Nee na sëñ bi ni ko: "Abdou," mu ni ko: "Labayka." Mu ni ko: "Ñiy wax ci man, li ñuy wax ci man, bu dee dëgg xam naa ko, bu dul dëgg xam naa ko. Te noonu ma ko xamee, Yàlla mi ma bind moo leen ko gën a xam. Kon jarul xoggali kook aj mbagg." Gis nga ñoom fa ñuy xoolee. Waaye taxaw ci mbooloo ñu lay joxar bi, di la taggee ci maam moo xamante ni wóor na ni du ay rakk yu ñu koy nawe, du téere bu mu bind ngir alquran wala kaamil, du ay dongo yu mu jàngal, du ay nit ñu mu teg ci yoon siraatu mustaqima, du usine bu mu fi samp bu nit ñi di liggéey, du teen bu mu fi gas ba dispensaire bu mu fi tabax bu tax nit ñi di ci noppali ko, ñu la koy taggee ci ceddo gu mu nekkoon ak musiba bu mu doon def. Nga war a taxaw wàccal koy kaamil, jéggalul ko borom, nga bëgg a wëllu ko ni ndamoo loola. Xamoo la xew, xamoo la xew. Ñoom Abu Jahlin a ngi nii. Abu Jahlin kan mooy toog di naan mooy sama maam? Ndax ceddo la woon ak la mu doon def yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ko ñemee wax. Kon am na loo xam ne kenn du ko bàkkoo, am na loo xam ne kenn du ko bàkkoo, nañ bàyyi mu sedd. Am na loo xam ne kenn waru ko bàkkoo. Nanuy fexe ba ñaanal maam yi nga xamante ni seen wàllu wéy na ci ceddo ak ci njuumte, ñu jéggalul leen sunu borom subhaanahu wa taala, wàcce leen kaamil, ndax ñàkk xam la woon rek. Waaye Yàlla kenn du jëm ci këram ci bàkkook ay dignité ak maa nangam nangam. Nit ñi mën nañ leen a nax, waaye Yàlla kenn mënu koo nax. Ku am sa maam mu génn àdduna, wàccel koy kaamil, jàngal ko alxuraan, jéggalu ko sa borom, wooral ko, toroxlul ko, ndax la mu doon def ci njuumte ak la mu doon def ci doole ngir ceddo ñàkk xam, Yàlla jéggal ko ko. Loolu la ñu war a def, waaye waruñu ko jël def ko armo. Maa sant nangam, maa bokk ci famille sangam, di ñu ŋàbb ko nag, ŋàbbub liste nag di ko liir jëmale ko boo kenn xamul. Lislaam doxewul noonu. Boo xasee ba ne da nga nekk ci lislaam, da ngay bàyyi ceddo, bàyyi lépp loo xamante ne nii luy tax sa der tilim wala luy tax Yàlla jéppi la. Ndax ka ka doon def tey réccu na ko, daa moon te dellu sit, waaye bu dellu siwaatoon tey dina ko réccu. Ndax ku dugg bàmmeel xam li xew. Moo tax boo ñu dee wax naa ni diw nga ci dëgg, maa ngi ci neen. Waaw, ka ne ca dëgg nag léegi xam na la xew, nga nekkal ko fi, yow doo jégglu, waaye nga bëgg a bàkkoo maam moo xamante ni loolu ak njuumte la. Bu ñu dekk alxuraan mënu fee nekk, ñuy topp ay aada ak yu kenn dul xam ba duggaat ci ceddo goo xamante ni Yàlla daf ñuy jéppi. Dañ leen doon ay julit. Man ceddo laa, kenn du ko tàggoo, kenn du ko bàkkoo. Man politique sans, man politicien laa, kenn du ko tàggoo, kenn du ko bàkkoo. Xam nga lu ñuy bàkkoo? Man julit la xaqan, looloo jara tiitaroo. Waaw kañ. Yaa ayyuha llazina amanu ittaqullah xaqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Lii la Yàlla wax. Te téere baa ngi fi. Waaw, Yàlla mën na wax lii ba pare, ñu bañ koo jàng, bañ koo xam, ba pare di favoriser yeneen yoo xamante ne jëmul fenn. Da leen ci bàyyi xel. Wor gi ñu nekkee ci aaxiru samaan rek la mën a am. Na leen mottaliku wor, na leen mottaliku wor. Wor baaxul. Nit nag mën ko ko war ci secret bu mu la dénk. Nit mën nga ko war nag mu dee bàyyi la fi. Nga doon xaritam di xarit benn bakkanam, bàyyi fi alal, bàyyi fi njabootam, nga wor ko ci njabootam.
War ko ci njabootam, war ko ci alalam. Nga defee ne ëllëg du ngeen teew ci kanam borom bi. Nañ leen ci bàyyi xel. Bari na ku génn àdduna bàyyi ay doom yu sew, bàyyi ay jigéen. Say mbokki bopp, lenn ci say mbokki bopp jaar ci sa alal, sar ko, sa saam ko, yàq ko ba say doom jotuñu dërëm, ñu màgg di torox. Bari na tey ay maam yu dem bàyyi fi ay kër yoo xamante ne ba léegi mi ngi lëndëm, kenn miraasu ko, kenn xamul fu mu toll. Te booba am na ay borom yi doole yu ca goor rek def ko seen alalu bopp, di bàyyi muy sedd, di ca lekk, te seen borom jotuñu ci am pagaay. Kon na leen bàyyi xel suñu bopp. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu day bind ci jamono bu nekk. Bi dafa ne haza zamaanu aqbahu zamaan, jamono bi ñu toll mooy jamono bi gën a bon ci jamono yi yëpp. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li kasratil isyaani, ngir bari mooy. Jamono bu bari mooy ngi nii, mooy Yàlla ci sa wax, mooy Yàlla ci sa jëmm, mooy Yàlla ci lépp. Nee nga fil buldaani, ci dëkk yi, ci capital yi, ci ville yi, mooy fi Yàlla moo gën a yomb. Ndax jamono boo bëggee mooy Yàlla, mën ngaa jàpp ci loxob jigéen, dugg ak moom ci barab, kenn du leen looy wut fii, kenn du leen sa nangam ak nangam. Heure bu mu neex, bu dul couvre-feu yii, heure bu la neex, taa boo génnee mën nga dajeek jigéen muy taxawaalu. Àndul ak kenn, liggéeyul fenn, ci jëmam rek la ne, ci boppam rek la nekk. Loolu mu mel na marchandise mu légal, kenn du ne déet, kenn du la jàpp, kenn du la nangam. Lañ te ragal daal mooy feebar. Jamono bu ñu xoolee ni sa carte renouvelé wuloo ko, wala docteur yi waxuñu leen wér nga, bu boobaa keroog nga am problème. Waa ana bàkkaar bi? Ana li Yàlla doon tere? Kon Yàlla yow ñoroo ñu, sunu bopp ñu ñor. Lépp lu ñu xool tey ci jamono, bu ñu ko dee tere ak bu ñu ko terewul lépp, duñ ci xool. Ñun suñu wér-gu-yaram lañu xool ak suñu économie. Même ba ci feebar bii, xayma yi nga ci dégg yëpp, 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 scientifique yi def, déggoo mukk ñu tudd ci Yàlla, déggoo ñu tudd ci dellu ci Yàlla, déggoo ci tuub, déggoo ci leneen. Suñu économie bi nii, suñu économie bi naa, suñu nangam nangam. Loolu moo lay xamal ni ñun xëy na danoo ñuul ci der, waaye suñu xol yi lépp dafa xees pecc ci tubaab. Sunu scientifique yi ñu am yëpp, analyse yi doo dégg mukk. Xanaa imaam mooy ustaas, te imaam yi sax néew nga leen di dégg. Ustaas yi ne ci rajo yi ngay dégg ñuy wax ak leneen ci ay sëriñ. Waaye ñiy toog ci rajo yëpp ñuy def ay débat, débat bi fi ñu koy orienté dafa jëm du foofu. Feebar bii Yàllaa ko fi indi. Waaw, Yàlla moom la ñu war a càmbar. Bi feebar bi ñëw, ci lu mu ñu fekk, fu mu ñu fekk. Wala dañu yaakaar ne adduna bi ñun ñoo fi indi sa bopp, wala dañu yaakaar ne Yàlla mi rëdd adduna bi amul ay règlement yu mu tëral nii nañ ci jaar, wala terewul dara, wala Yàlla daal moom dafa nekkatul. Bu dara xewee, buñ ko dee càmbar, nañ ko càmbar ci sens yëpp, waaye buñ ko càmbar ci côté économie, ci économie nañu tëju, nañu def nii, nañu def, d'accord, pour moytu ko baax na, mais nañ jàngat nag ci fan la ñu nekkoon ak lan la ñu doon def ba feebar bi di xew, fu mu ñu fekkoon. Dëkk bu nekk, kër gu nekk, famille bu nekk, réew mu nekk, nga càmbar fan la sa réew toll woon ba lii ñëwee kenn mënu ci dara. Kon jamono ngi noonu. Ñu ne ko ak lan? Mu ni wa kasratu amraad. Li tax bu jamono bi bon mooy gu bari gi ci capital yeeg ville yi, wa kasratu amraad, ak feebar yu bari yu kenn mënta xam nu mu toll, wal asqaami, ak lompañ ci ak wéradi, wa kasratu mawti, ak dee gu bari gu takkarnaase. Li ngay dégg ci dee alal aqwaami, ci xeet yi, ci famille, kenn xam nu mu toll. Bis bu ne nga dégg dee. Ñu ne ko àlla, mu ni wa kasratul jahli ma al xiyaami, réer gu bari ak wor. Réer, nit ñi dañoo réer léeg-léeg nga, parce que fi ñu teg xam-xam foofu du xam-xam. Bépp xam-xam bu nit xam te Yàlla nekku ca, lu lay jegeel sa Yàlla, sa borom nekku ca, du xam-xam, réer la, réer rek. Daalun mudil, réer ànd ak ñi nga àndal ñëpp di réer. Xam-xam bu nit mën a am, Yàlla dafa woon na ngeen ko jàng bismi rabbika, iqra bismi rabbika. Même docteur boo koy dee jàng bismi rabbika, jàng ko ci turu borom bi. Politique sax boo ko dee def bismi rabbika, ci turu borom bi. Lu mën a doon, karaté sax boo koy def bismi rabbika, lépp def ko bismi rabbika. Waaye bu fekkee da nga ko def ne bismi dunya, wala bismi pouvoir, wala bismi colonel, wala bismi procureur, wala bismi nangam nangam, loolu rek a ci am. Njàng yi moo xamante ni doo ko def bismi rabbika, loolu rek nga ci mën a am. Moo tax jàng néew na lu la jàng di teral léegi. Njàng mu lay teral bareetul léegi. Wa qillatil wafa, Jamono bu néew ñuy sàmm kóllëre la ci jamono bi. Léegi koo wóolu wóoluwul boppam, koo dénk mu lekk, koo waxi secret mu weer la. Jigéen ñaa ngi ñàkk kersa, amatul léegi. Léegi jigéen lu ko neex sol ni fang ci télé bi, jigéen lu ko neex sol dugg ci oto yi, dem ci mbooloo yi, daanaka sol lu gàtt sax léegi aw modd la. Waaw, léegi jigéen ñi boo ci ñu ci baree bare sunu doom yi tey bëgg a doonu tubaab la ñu gën a xemmem ka doon nit ab jullit. Te li ma ci gën a jaaxal nag, bu màggalu Poroxaan jotee wala gàmmu Tiwaawan ma jot wala màggalu ma Fawad wala nangam nang, ña nga doon séen ci télévision yi ñu ne fang ak seeni dënn ci biti, ñooy jiitu ji, ñooy jiitu ji, ñoo yor débat ya, ñoo yor wax ya, lu loo ciy wax. Boo demee ci barab bu ñu naan barab Maam Jaara, fekk ña fa nekk ñëpp muuru, jàng, yor ay kaamil di jàng. Yow booy def reportage ci loo koy def? Parce que jàngoo, ñoru la, intéressé wu la, la forme ngay def rek, ñëw taxaw simulé. Kon bu ñu nee Maam Jaara xewle na, nanu xool kuy Maam Jaara. Maam Jaara lan moo doon comportement, lu mu doon jàngale, ci lan la doon woote jëm. Mënuloo ko nga teg Maam Jaara fee, bokku leen fu ngeen jëm, fa mu jëm jëmoo fa, jaaral ci saw yoon. Waaye musabzabina bayna zalika, laa ilaaha haulaay wala ilaaha haulaay, bokkoo fii, bokkoo fa. Bu ne gàmmu Tiwaawan nga jiitu ji, war a def ay plateau, lan looy def ci plateau ak looy wax ci gàmm? Bu dee yow mbind mi li ñu ñuul ñuul xamoo ci dara, xamu lu muy firi, xam jàngoo, intéressé wu la. La la intéressé yaa nga ci. Su gàmmu jotee nañu seet ñay féete ci wàll ñu féete fa. Comme nii tey corona ni mu xewe tey, jébbal nañ ko waa kër docteur. Lu waay bari bari xam-xam bala nga cay wax di nga leen déglu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen. Mbokk yi, lii laa indi woon. Dama def ay paramètres yu bari yu ba dama ko junj rek, àggale woo ko pour bëgg may batma suma mbokk yi war a dugg si, ñu xam ni maa ngi doon wax rek ci sunu diggante ak àdduna ak fii ñu toll ci aaxiru zamaan ak fa nu jëm muy alaaxira, nan lañ ko nar a waajale ak suñu diggante ak suñu comportement yi li ñu am nii. Booy déglu nit ñi da ngay xam ne waajaluñu dara, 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 dara. Jàpp nañu daal dañu fi war a sax rek, dañ fi war a sax rek. Ba ku dee sax dañ naan regret la ñuy wax, regret, looy regret? Fii amul kenn ko fi sax di. Ñun ñëpp àjjana la ñu jëm, waaye àjjana bala ñu fay dem dee. Àjjana ba safara, wal iyaazu billah. Waaye dee moom faaw mu am. Frontière yi faaw ñu jéggi ko. Mënuloo nekk bitim réew di ñëw te doo jaar ci frontière yi. Suñu diggante ak àjjana, frontière yi mooy dee. Kon nañ ko waajal. Yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa ghafara rabbi wa ja'alani minal mukramin. Yàlla na Yàlla boole ca ñooñu. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla mottali yëpp, dolli sutura ak xéwal. Ci kanam tuuti, incha Allah, ñu jéem a ñëw ubbi téléphone, incha Allah.